آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te dina ko fàttali ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te dina ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV ak An Nourou TV ñëppay xam xàmmee te yeete.
Mbokk yi, ñi ngi sant suñu boroom mu màgg bi ci ay xéewalam yi nga xam ni waxtu wu ne mi ngi koy doot suñu kaw, di ko seedal na nguuram gi amul kenn kum koy bokkaaleel. Moom rek mooy buur te moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Ñu ngi koy seedal na ko ndawam li mu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seede na am ndawam la, te lépp loo xam andi na ko ñu ngi koy gëm gëm gu wér na ci yow Yàlla la bàyyi ko. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñu wattandiku Yàlla bu baax suñu kem kàttan. Yàlla ci boppam jagle na leen bis boo xam ni bis bu màgg la, mu nekk wàccuwaay boo xam ni dafa tedd lool. Ay bis bu ne dana ñëw ci yéen benn yoon, te Yàlla xañoon na ko xeet yi nga xam ni ñoo fi jiitu woon, yéen Yàlla gindi leen ci. Boo demee ci saxiixul Buxaari ak bu Muslim, danga fay fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ñun ñooy xeet wu mujj te ñoo ñi njëkk te ñoo ñi jiitu bu ëllëgee yawmal qiyaama ci ñi ñuy tuddee ahlul kitaab. Ndax ñoom de Yàlla da leen joxoon bis bi nga xam ne mooy bis bu màgg bii, mu farataaloon ko ci seen ci ñoom. Ñoom nag seen féttéerlu ak seen ñàkk a topp seen boroom, ñu dem ba wuute ci loolu. Yàlla andil ñu ko ñun xeetu Seydina Muhammad, jox ñu ko te ñëpp ñooñ ci topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu wax ne bis yi nga xam ni jant da ciy fenk ba ca gën mooy bisub àjjuma, ndax si la suñu boroom subhaanahu wa taala bind suñu maam Aadam, ci la ko tàbbale woon àjjana, ci la ko génne woon itam. Mu ne bisi penc du taxaw mukk lu dul ci bisub àjjuma lay taxawee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub àjjuma bu jant daan fenk, fii ak jant bi sowul rek xelam du dal, ndax day jàpp na ci comme tey la àjjuma rek, Yàlla wax na ko bisi penc ci lay tukkee, amaana na mën naa xew ci àjjuma ji. Te lii nag dafa bokk ci xéewal goo xam ne suñu boroom moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak xeetam, pour ñu koy màggal te di ko teddal ci xeetu tedd nga yi nga xam ne xamees na ko ak yi nga xam ne da koo jagoo ci ay xeetu jaamu Yàlla yu bokkul, te beneen bisu amu ko lu dul moom bisu àjjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng ci fajaru bisub àjjuma suuratu sajda ak suuratul insaan. Mu ne daan na ko jàng ngir ñoom ñaar làmboo gi nga xam ni làmboo nañ ko ci ni Yàlla di melal nam bindee suñu maam Aadama, ak fàttali gi nga xam ni dañu koy fàttali bisu pénc, ak dekkil gi nga xam ni Yàlla dana ko dekkil jaam yi, ak pang gi mu leen di pang. Te loolu lépp ci bisu àjjuma lay xewee. Bokkoon na ci jàng gi nga xam ni daan na ko jàng ñaar saar yooyu, lu mu ci daan jublu mooy ngir fàttali aw xeet yi, wala ngir fàttali xeet yi ci xew-xew yu màgg yu rëy yoo xam ni mi ngi suñu kanam, ci yoo xam ni nit ki bu ko xamee dana ko mën a waajal bu baax ci farlu ci jaamu Yàlla kem kàttan ak daw li Yàlla di bañ. Bokk na ci jagleel gi nga xam ne jagleel nañ ko bisub àjjuma, mooy sopp nañ ci yow lu baree bari sa làmmiñ bii muy tooy xepp ci di tudd julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci bëccëg yi ak ci guddi yi. Ndax kat julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem xeeti yiw yëpp ci lañ ko amee ñun xeet wi. Te it mboolem teraanga yëpp Yàlla da koo jox, Yàlla da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaadu na su ñun ñu baril bu baax di julli ci moom, rawatina bisub àjjuma, ndax moo njëkkoon wax ne digal naa, julli naa ci man, ci Muhammad, digal naa leen yéen ngeen def ko. Mbokk yi, bokk na ci bisi àjjuma ay xeeti jagleel yoo xam ne dañ koo jagleel te moom dong moo ca wéet. Mooy sopp nañ yow mi dem ju julli ji, balaa ngay dem julli jumaa nga sangu cangaayu farata, set lool ci biir ak ci bitti, laabal sa xol ci yu bon bon yi nga xam ni day dugal doomu aadama rek ay gàkk lay doon ci moom. Sopp nañ ci yow it ngay socc tey sol yére bu rafet, ndax mbooloom jullit yi nga xam ni dañuy dajee ci bërëbu jaamukaay Yàlla boobu. Bu du dara itam, dafa nekk ñun jullit yi suñu feet, mooy bisub àjjuma, mooy suñu feet ñun jullit yi. Suñu gox bii di Touba nag, yaakaar naa ñoom ràññeeku nañ ci lool. Ñiy xëy ak ñiy yëngu ñëpp, bu bisu àjjuma ñëwee da ngay xam ne tey la bisub àjjuma. Te it bis bi xeeti jagleel yi nga xam ne da koo am, bokk na ci dañuy bëgg nga yar melokaan wa gën a rafet ak fag bu mat sëkk ci jaamu Yàlla, sëf sa bopp bu baax, teg sa bakkan bu baax ci ay jaamu Yàlla. Ci lépp dara taxul lu dul màggal bis bi ak dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci bisu àjjuma xeetu jagleel yi nga xam ne am na ko, mooy sopp nañ lool yow miy dem di julli jumaa nga teel a dem ci jullikaay ba. Boo ko mënee nag nga dox, bu fekkee jàpp nal na. Ki na xam ni dafay julli jumaa dox ay tànkam, wax nañ ne bépp jéego boo xam ne jéegu na ko ci kaw suuf rek, dañ koy bindal tiyaaba ku woor at ak taxaw ko. Jëlañ ci imaamu Ahmad, mu jële ko ci sanad saxiya, Xuzaymata wéral ko, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sangu nga sangaay farata bisub àjjuma, daa di teel a dem ca jullikaay ba, daa di ñëw fexe ba jege imaam. Ku jege imaam nag kuy mën a teel a dem jumaa moo ko mën. Nga daa di noppi déglu bu baax. Nee na kooku bépp jéego boo xam ne jéegu na ko rek ba muy ñëw ak buy dellu rek, dañ koy bindal ku woor at ak taxaw ko. Loolu nag bokk na ci ak njàppandal suñu borom. Mbokk yi, lana moo gën a rëy bii tiyaaba ak bii xéewal, yéen jaamu Yàlla yi? Bii tiyaaba de bokk na ci ki nga xam ne day dox tey teel a dem ci jumaa, bépp jéego boo xam ni jéegu na ko day yemook tiyaaba ci ki nga xam ne dafa woor atum lëmb taxaw ko. Dañuy ful ful woo xam ni kenn xamul fu mu yem ci ki nga xam ni dafay teel a dem jumaa, dem ca jàkka ja, te dara yëkkatiwu ko lu dul julli. Julli dong moo ko tax a yëkk, moo ko tax a jug, mu dem julli, toog di xaar, ànd ak tudd Yàlla ak jàng alquran. Mu ne kooku de dana am yiw yu bëree bëri bëri, te yiw woowu la ca gën a rëy te gën caa màgg mooy malaayika yi nga xam ni dañ koy ñaanal njëggalu Yàlla diirug toog bi muy toog ci jàkka ji di xaar julli. Te it dañ koy bindal yoolu aji julli ci diir bi nga xam ne mi ngi taxaw di xaar. Toog bi mu taxaw di toog di xaar yëpp dañ koy bindal tiyaaba kuy julli. Te li gën a bari si nit ñi, rawatina ji jamono wii, yiw de dañ koo xañ suñu bopp. Da ngay gis koo xam ne buy ñëw jumaa day bàyyi ca mujjantal waxtu ba, am koo xam ne day bàyyi ba imaam du xutba, am koo xam ne day bàyyi ba ñu taxawal, am koo xam ne day bàyyi ba ci mujjantal julli ko. Kooku nag moo ci gën a yës. Mu ne lii de xañ la goo xam ne yaa ko xañ sa bopp ci tiyaaba boo mënoon am, ak pexem seytaane gi nga xam ni moo dox sa diggante ak sa boroom ba xañ loola. Loolu ñi ngi ragal suñu bopp di leen ko dénk, ñi ngi ragal suñu boroom di leen ko dénk, Bu ñu xañ suñu bopp ci yiw wu rëy wii te màgg lool, nañuy tee dem jumaa ngir ñu mën a am tiyaaba bu mag bii. Bokk na ci jagoo gi nga xam ne julli jumaa, julli àjjuma, bis bu àjjuma da koo jagoo, mooy xutba bi nga xam ni imaam day taxaw di ko xutba. Lay jubluwaay ba mooy tagg Yàlla, bàkk ko, seedal ko wéet gi mu wéet te fekk ca kenn fekk ko ci, seedal ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ndawalam, am ndawam la, ak fàttali gi muy fàttali jaamu Yàlla yi ci bisi Yàlla yi, ak wattandiku leen di leen wattandikuloo ci mbugalu suñu boroom ak i ayam, te di leen dénk lii tax ñu mën a jege seen boroom, te di leen tere lii tax ñu bañ di jege meregu Yàlla ak sawaram. Ndax kat xutbat jumaa sart la ci sart yi tax julli àjjuma mën a wér. Yow mi na xam ni yaa ngi ñëw ci jumaa, del bàyyi xel bu baax loolu. Mu ne yow mi nga xam ne ñëw nga ci jumaa, na ngay déglu bu baax xutbat imaam, ndax loolu waajib la. Képp koo xam ne imaam day xutba ma nga nekk di waxtaan wala ngay am looy def, jàppal na yaa ngi def lu ñu tuddee ak mbewte, te képp ku mbewte kooku amul àjjuma. Yow mi nga xam ni imaam day xutba, ñu ngay wattandikuloo bu baax ngay moytandiku di jéggi ay sàppe. Loolu bokk na li tax ngay xañ yoolub jumaa, rawatina yow mi nuyoo. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ji julli si jumaa fekk imaam du xutba, ñëwal lekk lal sab sijaada, bul nekk di nuyu kenn, ndax dañuy bañ nga nuyu kenn xañ sa bopp xañaale keneen yiw wa. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Lu bëree bëri nag su ñun tey jii ak tàyyel ak ñàkk a farlu mooy tax du ñu ñëw ci jàkka lu dul dañu bàyyi ba xutba ba jeex. Bu ko defee yiwu màgg faat faat ñu, yool wu rëy rëccuñu, njariñ lu bëree bëri ñu xañ ko suñu bopp. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi jumaa ngir doyadal ko, jàppal na Yàlla dana muur sab xol ci lépp luy leer du fa agsi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ak may ak ma bu ma ko mënoon dinaa yittewoo lool bu imaam di taxaw di xutba jumaa, ma dugg ci biir kër yi ñi nga xam ne lànk nañ bañ a julli ci, ma ut aw sayu matt wu rëy rëy ngir taal seen kër yi. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax. Bokk nag ci ak waru nag li ëpp ci ñun, rawatina waxamaane yi, da nga gis ñu fonk julli jumaa lool, waaye julli farata yi nag dañ koy ginnaawal lool. Te loolu nag bokkul ci li tax ñu digal loolu yow mi jullit bi, ndax buñ nee julli jumaa ba keroog julli jumaa di ñëwaat dañ fay far ay bàkkaar, ba tax nga bëgg a nax sa bopp, jàpp na li ngay def noonu la, sàggane julli farata yi xanaa di farlu ci julli jumaa, loolu boobu bàkkaar bokkul ci bàkkaar yi ñuy far. Te loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax. Dañuy gis ñun suñ bopp julli farata dañ koy sàggan lool, waaye julli jumaa nag da ngay gis ñépp ay góorgóorlu. Te julli jumaa mook julli yeneen farata yee ñoo yem. Boo ko sàgganee ginnaawal ko rek, ginnaawal nga yeneen julli farata yépp. Te Moustapha nee na woon képp koo xam ne doo julli, rawatina doo ko defee ci waxtoom, bu ëllëgee am na xur wu nekk wir sawara woo xam ni Yàlla ñooñu la fay tàbbal. Yar nañ Yàlla jéggal te nangul ñu te xiir ñu ci boppam te may ñu xol bu sell.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te di la ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te di la ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñéppay xam, xàmmee te yeete.